Léegi seen problème bi nag mooy lii ci vidéo laa ko capturé.
Non, attention, ñoo war a na nuroo même position nag.
C'est que kii bi muy ñëw fekk ma fi yii, ma Abdou moom ma ko envoyé.
Ah, moom itam néewul doole de.
Ñoo war a
Néewul doole.
Néewul doole de.
Néew doole.
Ah,
Père Mbaye Ngone Fall mi ngi woote.
Jaasa ngi.
Père Mbaye Ngone Fall mi ngi woote. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Ah, Lamine Seck borom Loro.
Fall, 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 Fall.
Seck, na nga def, Lamine?
Fall, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, ana jàngub Loro bi, guneeg Loro gi, mama?
Mooy fi, mi ngi si jàmm.
Waaw Fall, waaw, nuyul ma mama.
Mbaa kër jàmm?
Baax a baax. Wallaay wallaay, Lamine.
Yaa ngi en direct, Père Pala ngi nii toog.
Borom lamba.
Ah, Pala ma jama sama rakk, waaw, yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Sa tof bi.
Ci barke borom Tuubaa.
Man Sa tofo mi, Père Pala, sa tofo mi.
Maa sama doom kat. Waaw, sama rakk la, sama ñaareel bi tofa sax, ñetteel.
Déet, Père Pa li nga ko màggee mën na ñetteel.
Ñetteel tofo.
Ah, maam ak Mansour Diop de.
Waaw.
Te Mansour Diop, Mbacke ba moo ko mag.
Ah bon?
Waaw, te Mbacke ba maa ko mag.
Ah, kon.
Madame.
Kon.
Nice laa bokkaloon benn classe. Ablaye Ba. Gendarme, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ablaye Ba, waaw.
Modou Anta aussi, Modou Anta mu ngi nii toog, sa doom ji.
Ah, Modou, Modou, naka def?
Maa ngi fi, père, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay sant bu baax.
Est-ce que xam nga sëtu ñoxo gaayaan yi?
Déedéet.
Ba Lambaay nga dëkk?
Waaw.
Ba xamoo sëtu ñoxo gaayaan yi?
Déedéet.
Moom mooy waa mbal mi sëy.
Mbal mi sëy, mbal mi sëy.
Waaw, mbal mi xam naa ko.
Sëy ñooy sëtu ñoxo gaayaan sëy.
Ah, Badou tamit mu ngi fii, Badou, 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 doomu ndayu Tarba Mbaye.
Badou 100%.
Ah, Badou, Badou, na nga def, Alioune Badara?
Maa ngi lay saare bu baax, mon père.
Yaa ngi ci jàmm?
Mon père.
Ah bon, mon frère nga ko.
Mon père laa ko wax.
Waaw, kii Modou Anta, kii ba xam nga sëñ Modou Habib?
ak Déedéet, ko ci Modou Anta.
Déedéet, xaw ma ko de.
Sëñ Modou Habib Diouf, sëñ Laay Diouf a ko jur, moom sëñ Thier.
Sëñ Laay moom, sëñ Thier xam nga ko. Waaw, xam na.
Dëkkul Lambaay, dëkkul Lambaay. Waaw, ba xam nga waa Mbuubaan Njaay yi?
Père Modou Anta, keroog kii jubóole na leen, yéen jubóo ngeen yéen ñaar ba pare ñëw na fekk.
Dama koy laaj ci Lambaay ndax sama 40 maam moom nanu Lambaay ba ci maam Tanor mi mujjee maam Lambaay. Maam Tanor. Waaw.
Tanor Dieng.
Déedéet, Gonzalo Birima Tor Tanor Fall. Waaw.
Tanor Anta Mbaxar.
Waaw, moom mooy papay Xadi Taal Fall.
Dibiteri Tanor Anta Mbaxar.
Déedéet, Tanor moom moom la ñu wax Gonzalo Birima, mooy papay Xadi Taal Fall.
Sëñ Assane Diouf.
Waaw.
Diouf Lambaay.
Am ne damay bañ ngeen.
Nee na ndax xam nga sëñ Assane Diouf Lambaye?
Dama ne kooku xamul kenn, dëkkul Lambaay. Man ak sëñ Laay fanaan nanu. Waaw, soxnaam mi ngi tuddoon soxna Doomam ja man la ko bàyyele, muy soxna Muumi Diouf.
Ne ko sëñ Laay lu mu bokk ak sëñ Assane Diouf?
Soxna
Muumi xam naa ko, soxna Muumi dafa ñuul.
Mbal.
Soxna Muumi moo ñuul.
Ñu ko tuddee soxna Muumi Mbal, soxna Muumi Mbal, sëñ Abdoulahi borom dër bi moom moo ko jur.
Léegi père kii, père Mbaye Ngoné.
Waaw.
Dama lay laaj, général Malika ak Alioune Seye, kan moo man pour yow?
Bi jóge ci góor a sox.
Waaw.
Waaw.
Ak Alioune Seye, pour yow kan moo man?
Kan moo mën?
Waaw.
Waaw, xam nga foofu nag, xam nga général bu Malika dafa nekk ci dynamique boo xam ne benn juum rek laa gis mu juum ko, muy drapeau chef de l'État. Digganteem ak Tony. Waaw, foofu dafa juum. Mais lu dul loolu, moo ëpp doole, macha Allah, moo gën a frais, macha Allah. Mais Alioune Seye dàq a xeex.
Alioune Seye dàq xeex, général ëpp doole, Alioune Seye dàq xeex.
Dama la ne.
Waaw.
Ñun Paco nañ koy wax booba ne la mook alam daar ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu nga dëkk booru lam-lam. Ba keroog ban ko joxee, xaw ma ndax Paala Diop mi ngi koy fàttaliku wala. Birahim 2, Birahim Ndiaye numéro 2.
Waaw.
Loolu ci Pikine la Alassane Djigo.
Waaw.
Ba keroog Lac de Guiers numéro 2 moo gën numéro 1 moo ko indi Papa Diop. Doonoon ne léeg-léeg mu def déplacement xëcc ko. Ba mu dugg ci biir zone am, mu cokkaas ko ak arrêt. Muy fayu rek, mu dajeeg moom, doon ko remise, mu daanu.
Moom Alioune Seye.
Laa ilaha illallah. Moom mooy xeex réglementairement. Moom
Bari na ay kaaw de.
Waaw. Combat bi mu yëpp kaaw la.
Premier grand
Ñoo fi xeex réglementairement. Te booba ku ne la de, loolu yàgg na de. Loolu yàgg na de. Lii ma lay wax, loolu yàgg na. Alassane Djigo, loolu yàgg na de.
Alassane Djigo la woon.
Léegi wax nga ma ni général moo ëpp doole Alioune Seye moo dàq xeex. Kan moo dàq bëre?
Ah, général mën naa bëre de, telewul de. Waaw, mais Alioune Seye de mën na koo touché foo xam ne de dootul tala bëri.
Allahu akbar.
Waaw, ndax dégg naa général ne ko nanu xeex ba kenn tëdd.
Waaw, loolu la wax ko, nee na ku njëkk a dóor sax général nee na ko ku njëkk a dóor yàlla na nga daan.
Dama ne.
Dóor bu dal.
Dóor bu dal.
Du ma su ma doon général du ma gite ngaas. Du ma gite ngaas. Waaw, coup perdu mën naa dugg remise bu dal.
Sampu jaaga am njaay joxal jóob. Général di ko jox, Alioune Seye di ko jox, kuy wàcc pour yow?
Ah, ba Alioune Seye dafa xam fi muy placé ay coups am de. C'est un bon boxeur. C'est un bon boxeur, un bon puncheur. Dafa xam fi muy placé ay coups am, day door arrêt mais ba xam ngeen ñëw mu dajeeg yow def door la remise.
Jërëjëf père, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Da koy def de, da koy, mais ma ne li ma bëggoon.
Waaw.
Waaw, léegi Zambala ak Ndiaga Doole ak yeneen combat yooyu.
Waaw.
Waaw, nar a yàqu noonu, mënuñoo sauver journée bi ndax ñi nga xam ne moom moo ko tëgg muy le jeune promoteur, mais nekk ci dynamique boo xam ne ak lancé boo xam ne ay combat lay tëgg yoo xam ne yu doy waar. Yu doy waar, di jox xale yi ay cachet yoo xam ne yu doy waar.
Waxtaan rek.
Attana dem ba attana débloqué 80 millions pour war koo tëgg Europe diggante Siteu ak Ama Baldé.
Waxtaan rek.
Dégg nga, di débloqué ay fortune yoo xam ne yu doy waar la. Mais kooku journée diggante Talfa ak kii, nan ko sauver.
Nañ ko sauver vraiment.
Ah way, nan ko sauver. Après suñu dee xeex nag ñoom ci écurie ba ñu xeex.
Dëgg la, jërëjëf père.
Ñoom suñuy xeex ci écurie ba nanu xeex ci écurie ba. Mais defe naa ne Dëggoon ak Ndoye ak staff ba ak même le lutteur bi nga xam ne moo fa nekk tête de file seq nañu ak Baye Ndiaye jàmm.
Combat bi passé.
Jërëjëf.
Wala yaakaar ko ko.
Waaw, an kay jàmm rek lañ seex kay, yaakaar naa ko kay.
Nañ ko sauver journée, nañ ko sauver journée. Journée bi sauver.
Jërëjëf góor gi.
Pare ñoom ñu xeex, ñoom ñu wéet xeex.
Ëpp naa def.
Làmb xeex a am. Ah, làmb, xam nga làmb yow? Xam nga làmb?
Damay jàng rek.
Ah, dëgg la nag, kenn du daj. Sëñ Touba ko wax. Sëñ Touba ko wax, waaw.
Jërëjëf.
Nee na dënd yi may dégg muy tëgg ak yi démb fii nii ci séeréer si fii ci kaw nii ci Bawal lan la? Ñu ne ko làmb la, mu ne dunu ma sa daj.
Est-ce que.
Waaw, mu ne dunu daj de, làmb moom du daj, mooy li gën a garaaw ci àddina làmb.
Jërëjëf.
Ak a doy waar.
Jërëjëf góor gi.
Lamine, sooy ragal ragalal nitug làmb. Koo dégg na la ku mën làmb la beboo daw ko dand ak laal bant bu gudd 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 gudd.
Ay waay, jërë déet waay góor gi.
Waaw. Ah, man di Moodu Anta ginnaaw bi koo làmbaay, xamoo surtout ñoo ko gaayaan yi, xamoo waa Mbuubaan Njaay, xamoo waa Mbal mi.
Non, mu daal waaf na, waaf na, waaf na, bàyyi ko, waaf na, nee na waaf na instant yi.
Man kay taalibe sëñ laa yi ñoo ma ne du gàttal ak Moodu Anta foofu nga laaj ko ban.
Waa léegi naa leen invité waat léegi. Après di ngeen toog plateau yéen ñaar, moom mu xam wax la ñi xam nga posé ko ay question.
Non, ci histoire rek nañuy dugg de ca làmbaay. Ak lu waral làmbaay ak lu waral turu làmbaay.
Kese, waaw. Très bien. Ak njarma, lu war a njarum làmbaay?
Déedéet, ñaari njarnu la, njarnu njoobel ak njarnu rikkaay.
Non, njarum làmbaay, njarum làmbaay.
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu. Bàyyi Loolu ay jamono la woon, sëñ Touba toj na ko ak sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Momar Mané ak sëñ Mbaye Cargaan.
Loolu yàgg naa ko dégg ni.
Waaw, ñooñu toj nañ ko ba defar ko ba mu baax. Bàyyi loolu, bàyyi loolu, bul.
Dàq na kéefar ga saxal lislaam ja tuubloo na ceddo.
Ñàkk xam rek.
Loolu de Surumle ma ko doon expliqué.
Ah, ay ceddo lañu.
Surumle.
Bàyyi loolu.
Moo ma ko doon expliqué.
Jërëjëf góor gi, jërëjëf. Jërëjëf.
Surumle.
Mais dëkk ñoom Mour Ba.
Njengom.
Non, njengom am na su xeex bu fa amoon, moom waroon naa ñëw ci xeex bi. Nee na Mour Baye Fall, Mour Baye Fall bi seen biir dëkk, nee na dafa am xeex bu fa amoon. Te Waaw, te père day bañ mu wax xeex boobu noonu.
Ci biir dëkk bi. Kan mooy bañ mu wax?
Toog fii nii.
Père
Bis bu ñëwee toog fii nii laa la wax. Dinaa ko wax taawu Sëñ Laay ba caatu Sëñ Laay, moom mii di wax nii xamul.
Mi ngi woote waate, xam nga yaa ngi kii.
Man daal bëgguma nga dugg ak moom ci ay.
Père tey appel vidéo la woote père.
Père nag da laa téléchargé de Lamine.
Père dama téléchargé père. Est-ce que moo ko tey ko de, ndax appel vidéo la woote. Waaw.
Mais Lamine, père daal sànq soo xoolee si biir waxtaan bi dugg na si combat bi. Diggante Diggante Alioune Seye numéro 2.
Waaw kay, très bien. Nee na Alioune Seye
Malika parce que
Andiwaatal affaire yi.
Mi ngi nii.
Parce que ñoom ñaar ñëpp, ñoom père soo xoolee fii mi ngi wax si.
Alioune Seye laa bëgg a
Man de état bi bett na ma de.
ñaar.
Ci kan?
Ci Alioune Seye mii nii.
Yaakaaroo woon lii.
Non, non, non.
Waaw.
Entraîné na.
Parce que bi muy def shooting bi fekkuma fi quoi.
Non, xam nga
Xam nga daa fekkoon ma buuse dama génnoon quoi.
Te nag Te nag Morante, loo ci mënti dégg mooy gis nga shooting bii nii. Am na su ma juumul benn semaine wala ñaari semaine si ginnaaw.
Waaw.
Ëpp na ko.
Léegi nag da ngay xool ne que instant bi fi ñu toll, ñu ngi ci début décembre boobu, ñu ngi woon ci novembre.
War na am 10 jours,
Novembre la.
Instant bi nag dina am un mois boo xam ne nii dina gën a mën a préparer waat. Mais Père Sànq dafa dugg ci biir combat bi. Ñoom ñaar ba soo xoolee général Malika mu ne yóbbante na ko ay wax ne ko ku njëkk dóor. Te nag bu ñu fàttee ne que Alioune Seye 2 ñi mu kaaw yi ñëpp suy dóor dafay def changement de pied li Thiatou Yoff daa def.
Même loxo droit
Ba Caatu Yaraax daan ko. Loolu la Alioune Seye numéro 2 di def te gars yi bàyyi ñu ko xel.
Même loxo daa si.
Moom ndeyjoor lay teg, su la appelé nga ñëw ko dafay déplacé wu indi gauche.
Door la.
Kor la door la uppercut.
Waaw.
Léegi nag mi ngi muy bëri mbër moo xam ne nii da xam na ni xel ni ka lamb ku daan la ñuy laajte. Te dafay ñëw bëgg rayante ak yow, te léegi dafay teg combat, seetaan sa combat moom ak staffam mu ne.
Moom kan?
Lii la.
Moom kan?
Moom général Malika.
Ok, waaw, looloo yoon.
Rayanteetul de.